Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, dal leen ak jàmm. Tey vidéo bi ñu defoon barki démb moom la ñu àggale ci kii bi, stockage illimité bi nii. Ñaari poñ nag lañ ko bëgg a def, mooy naka ngay def ba caché ko ak naka ngay ci defee recherche ba lépp loo ci denc lu mu bëri bëri bëri, boo ci jàppee tuuti rek, boo defee recherche bi mu génne la ko. Kon dañuy njëkkee ci caché bi. Su fekkee dafa nekk nii, nga créé ko pare, sa dossier yu bëri nekk ci wala sa bagage yëpp nekk ci, nga bëgg koo caché, da ngay teg sa loxo ci kawam continuer. Boo tegee sa loxo mu defal la coché bii nii, mu coché, mu kiyal la ko. Nga ñëw fii nii, épingle bi ci kii bi, flèche bi jëm suuf, nga cliquer ci flèche bi, mu nëbbu. Léegi amatoo ko fa. Léegi soo ko bëggee boo ko bëggee indiwaat, naka ngay def? Xam nga instant bi nii boo nekkatu fi, gis nga. Léegi boo ko bëggee indiwaat nag, naka ngay def? Naka ngay def mooy da ngay teg sa loxo ci discussion bi ci kaw, doo def appui nag, da nga ciy teg bu dëgër rek, daal di diri mu jëm suuf. Boo diree mu jëm suuf, mu feeñal la lii. Léegi yi nga archivé woon yëpp day feeñ nii. Bu ko defee, boo cliquer ci kawam, bii nga archivé woon, mën nga ko di nga teg sa baaraam ci moom, diri mu jëm sa gauche. Bu ko defee moom mu feeñ. Su feeñee, xam nga ni ba léegi yaa ngi archive bi nii, waaye archive bi nooy def? Da ngay balewaat mu jëm kaw rek. Boo balewaatee mu jëm kaw rek, mu làqatu. Su ko defee, koo xam ne xamu ko, bu dikkee sa Telegram, lu mu xool xool du gis sa discussion, du ko gis. Yow rek yaa mën a xam fan la nekk. Xanaa muy koo xam ne si xam na ko. Waaye jàppal noonu lañ koy caché, noonu lañ koy affiché waate. Muy des recherche bi. Su fekkee da nga cee denc ay bagages yu bëree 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 bëri, lu mat 2000, 4000, 5000 dossiers yoo xam ne si ñu ngi ci biir. Ma am benn dossier, maanaam dossier bii nii mi ngi ca digg ba, parce que bi ma amee 4000 laa ko dugal, te boobaag li amaat na yeneen 1000 yu ma ca dolli. Waaye dossier bi xam naa ni dossier bi xam naa ni am na séance. Dossier bi maa ngi fàttaliku ne am na séance, am na séance wala bu épreuve, maa ngi fàttaliku ne am na épreuve. Ma ñëw fii nii ci 3 points yi, mu bës 3 points yi, mu def recherche. Ma ñëw ci recherche bi, def épreuve. Xaar ma àndale ko sax épreuve, def épreuve. Su ma defee épreuve, ma def recherche. Su ma defee recherche, gis nga automatiquement fépp fu mu mën a nekk rek day dikk nii rek, mu defal la ci bande bi. Fu mu mën a nekk nag, nga xam ni sa dossier bi ngi nii. Su fekkee tamit da nga ko tudde aw tur woo xam ne si da nga ko tudde turu ràññee ko, maanaam lii nii maa ngi ko tudde woon mémoriser. Léegi mémoriser ji nii nañ xool, fekk xamatuma fan la nekk, waaye xamoon naa ne mémoriser laa ko tudde woon. Mémoriser, ma def mémoriser, ma ok. Su ma defee ko, gis nga day dikk fii, génneel ma ko, ma xam ne sama dossier mi ngi nii ak lu mu bëri bëri nag. Loolu donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di jéggalu ci vidéo bu gudd bi. Di la jox rendez-vous nag beneen vidéo bi incha allah. Ñu ngi ci bëgg a wax naka ngay créer lien chaîne YouTube boo xam ni ci Telegram lay doon, boo xam ni kooku envoyé texte lay doon, waaye su cliquer rek automatiquement da koy yóbbu ci sa chaîne YouTube. Voilà, te message bi muy jot du nekk message lien, écriture simple lay jot. Bu ko defee su cliquer rek, lien mooy ubbeeku, mu mën cee jaare dugg sa chaîne YouTube pour mën a abonné. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Loolu prochaine vidéo bi la incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.